Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah annabiyil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Qaalu subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal haliimul hakiim. Waj'al kalaami raasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Mbokki jullit yi, ñi ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen jaajëfal, di am ci yéen mbégte ak kontaante gu rëy rëy, di leen safoo saa su ne, di leen wéttalikoo saa su ne, di leen bëggee, di leen jaajëfal ci topp gi ñuy topp saa su ne ci liggéey bi fii ci seen chaîne Talabul Hilmil Asrar. Safoo ngeen safoo xam-xam ak bëgg ngeen xam, bëgg ngeen bëgg xam-xam, ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñuy wax ne ñi nga xamante ne gan leen ci seen bi naan abonné tey partage vidéo yi te di ko sem. Bu fekkee ne vidéo yi ñu dugal amal na leen solo, ndax loolu mu ñuy gën a dolli courage ci yéen, mooy tax ñuy gën di góorgóorlu di gën a indiwaat yeneen vidéo yi nga xamante ne moo gën a am solo yi. Ginnaaw loolu ñu indilaat leen ab vidéo bu gàtt rek te bari ay njariñ lool, jëm ci wàllum jubóole ñaar ñu dëngoo, ñaar ñu amul jàmm, ñaar ñu dëkk ci xuloo, ñaar ñu war a ànd te ne duñu ànd, wala ñaar ñu war a ànd nit bëgg a dox seen diggante ñu bañ a ànd. Bi maanaam ñaar nit war a ànd, ñoo xam ne ñaar ñi benn ay mag rek lan, benn dañuy ànd pour sëy am seen diggante ñoom ñaar, benn sax jëkkër la ak jabar, ñuy ànd ànd bu neex lool, nit ñi gis na seen ànd bi am na njariñ lool te kanam la jëm. Am ko jóg ne ànd bi moom du fi amee moom ba kanam la ci teg. Xam loolu am dafa am. Léegi nag solution bu koy saafara lañ leen indil tey. Ñaar ñu war a ànd te amuñu jàmm, même mag ak rakk sax bu ñu gisee ne dañoo dëngoo, dañuy dëngoo lool, war a ñu xuloo lu bari, wala ñun ñu ci kër gi sax te neexoowul, te ñu bëgg waa kër gépp neexoo nañ def lii. Waa kër gi ñu bëgg waa kër gi yëpp neexoo nañu def lii. Wala ñaar ñoo xam dañuy ànd te ànd bi farata tax koo jóg, ñu bëgg a takkante, am kuy gàllankoor, am ku nekk ci digg bi ba bëgg nag sëy bu du am, benn muy baay ji wala yaay ji wala mbokk yi, comme ci mën a doon rek, ñu ne sëy bu di fi amee. Bu fekkee ne loolu moo ko waral nag, bu ñu defee lii moom sëy boobu dina taxaw. Bu ne ñaari nit ñu nekk ci biir néegu sëy di sëy ba pare amuñu jàmm, góor gi ni mu war a toppatoo jigéen gi defu ko, ay àq ya war seen diggante ñoom ñaar lim ko war di defal defu ko, mu war a tamit jigéen gi àq yi war ci digganteem ak jëkkëram defu ko, ni mu ko war a toppatoo defu ko, cër bi war ci diggante moom defu ko. Loolu lépp daal lii saafara la ci incha allah. Nag ngeen ko defee, da ngay wut, da ngay bind benn baat, ngay bind yaa jaamihu, baat boobu rek ngay bind yaa jaamihu, nga ubbi miim ak yaa jaamihu gi, miim boobu da nga koy ubbi jaami mi mi goog, boo nee yaa jaami da nga koy ubbi ba mu rëy, nga dugal fa sa tur ak turu ka nga bëgg a not. Bu dee sa jabar nga bëgg a not, nga bind sa tur ca kaw, bind sa jabar ci suuf. Bu dee sa jabar, sa jabar, sa jëkkër nga bëgg a nopp, yow jigéen nga bind sa tur ci kaw, bind sa tur, bind sa turu jëkkër ci suuf. Bu dee yéen ñaari xarit yu góor ngeen, da ngeen a dëngoo, ngeen bëgg a juboowaat, yow mi bëgg a juboo en même temps, yow mi bëgg a juboo yaay féete kaw. Yow mi bëgg a juboo, yow boo ki tuddee Matar, ki tudd Bas, Matar day nekk ci kaw, Bas nekk ci suuf. Bu dee Matar moo bëgg a juboo ak Bas. Su ko defee ni boo bindee yaa jaamixu, nga wut ak séqu, nga wut ak séq gu mag, séq gu mag ngay wut, séq gu weex ngay wut gu mag, séq gu weex taal gu mag, nga seexal ko téere bi. Nga jël téere bi, fekk ne bind ko pare, bind nga seexal ko ba mu seqoo, nga téye ci baat bi.
Rendi ginaar gi. Waaye boo ko rendee nag, bul bàyyi ginaar gi, da ngay téye ginaar gi noonu muy wéqoo, noonu muy wéqoo ba bàyyi ba nga xamante ne sedd na guy guy guy, nga dagg bopp ba, nga àggale bopp bi. Xam nga booy rey doo ko àgg, doo ko tàggalee ko, waaye boo ko reyee téye ko noonu ba ginaar gi sedd guy, nga jëlaat paaka ba nga dagg bopp bi, fekk na mu ngi sax téere bi ba tey. Nga fexe ba téere bi moom du génn, nga jël ko dagg, nga takk téere bi ci, nga takk gémmiñu baat bi ba mu dëgër dëgër, nga jël bopp bi dem ba àgg ci teen, teen boo xamante ni dañ ko doon gas mu të bënn, mooy teen bu bënn, teen bu të, nga sànni fa téere boobu. Boo paree nga dajale yax yépp. Boo paree, boo comme ça, boo paree da nga ginaar googu nag mën nga koo saraxe, mën nga koo lekk, mën nga koo def ne bu la neexee nga def ko ci kër gi, boo paree sax waa kër gi ñu lekk ko. Bu la neexee nga jël bopp bi saraxe ndawal gi noonu. Waaye ki nga ko sarax boo paree na la daj, danga naan ko na la dajale yàpp wi. Bu fekkee ne ko sax nit mu kii ko, mun na laa dajaleel. Bu paree bu lekk pare yax yëpp na la ko dajaleel, wut morso bu weex takk ko ci. Da ko ci takk rek, bu ko takkee, bi takkee yëpp takk ko ci morso bu weex rek, dem ba fenn, dem gas ba mu xóot mu suul ko. Fu mu ko suul baax na, na ko gas ba mu xóot rek mu suul ko. Waaye loolu maa ngi giñ ci Yàlla ne nii ma ko waxee, ku ci jël sa temps liggéeyee ko nii, ñoom ñaar luñ dëngoo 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 nan meloon ne cawara ak sawara ak caas, wallaahi al-asiim danañ juboo. Bu àndeek dogal bi Yàlla danañ juboo, danañ mel ne ci roog soow, danañ neexoo lool juboo, te kenn dootu mën a jaar ci seen diggante di des ci àdduna. Ñooy rew mburu mburoog soow. Seen diggante boobu dana neex lool. Képp ku ci socc xalaat cee ree, booy boo nga xam ne yow moom doo ci ree, ndax diggante boobu moom dootu yàq di leen ci àdduna. Kon nag tey lii lañ leen indiloon, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di wax ni ngeen abonné, di wéy di gën di abonné ci chaîne bi. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.